Jërë ngeen jëf ci ànd bi ci chronique bin leen amal ci seen YouTube Tas Info. Ñu ñëw yéen ci chronique bi. Xam naa tey dañuy ñëwaat rek ci yenn ci ay yëf yëfaan yoo nga xamante ni nit ñi ñoo ngi koy jëfandikoo te it bàyyiwuñ ci xel wala it gëstuwun gàllankoor yi nga xamante ni mën nañ koo jële ci ba nga xamante ni ñi ngi jëfandikoo yooyee yëf yëfaan. Tey ñu xool beneen mu di lii ñu tudde glutamate, te ñenn ñi den ko wooyee su xoromi chinois, muy le sel chinois, muy xoromu saa siin yi. Te boo xoolee ci aliment yi nga xamante ne ko ci def, léeg-léeg ñu binde ko ay E621 ak yeneen i yëf yëfaan yoo xamante ni mooy doon la nga xamante ni moo koy jëmmal. Moom nag moo di la ca gën a ëpp mooy wàllum saf-safal yi, muy lu jëm ci bouillon. Nga xay ni ci atum 1905 ci la fëll ki ko fëllal di ab saa sapone, maanaam ab japonais. Foofu nag fa la fëlle daal di wër ay càllalam ci àdduna bi yépp, ndax kat dëkk bu ne yaa nga cay xéewlu. Waaye buñ xoolee am na jamono kenn ñëwoon ci suñu réew mi muy Bernadette Gilbert. Bam ñëwee suñu réew mi nag ba def fi ay jàngat ak i gëstoom, la mu tëje moo di ni kat produit yi daal moo di la leen rey yéen ñi, ndax kat lii ci nekk lu ci bëree bari ay gàllankoor lay indi. Te buñ xoolee ca jamono yu jëkk ya, gisan nan mu ñëw ci suñu réew benn yëf buñ tuddoon aji nomotu, maanaam Ajinomoto. Ñëw na fi, yàggan na fi ba indi yenn ti gàllankoor ba nit ñi wàcc ko fa mu dellu ba amatul daanaka. Waaye kat ci la yeneen ak yeneen ay yëfi fan ba duñ ci tudd seeni tur, waaye ku ne xam na leen te it bari nañ ci marché bi lool. Waaye ndax nguur gi ma ngay gëstu ñoom la ñuy defar, fuñ koy defare, lan lañ koy defare, ak it yan lor la mën a indile nit ñi, ak it ndax waa service d'hygiène ña nga ciy gëstu? Ndax kat duñ jox nit suñ wàllum wér-gu-yaram ñu koy pasar pasare, wala it ñu bàyyi ñu luñ jot dugal ci suñuy put, luñ jot dugal ci suñuy biir. Comme suñu duwaan ña nga ñuy wëral suñu ñagum réew ba dara mënu fee dugg, ba nga xamante ne leneen lu fi dugg rek ci yëf yi ci bokkul mu indi coow lu rëy. Kon kat war na it ci yu ne ci suñ réew mi ñu gëstu nees ko defare, ñu gëstu it bu ci indi lor nit ñu mën ko kat ñuqi ca teele. Glutamate nag mi ngi nekk ci ay aliments yu bëree bëri, waaw, ay millions et millions yi éléments aliment wala ay produit moom mi ngi ci. Mën nañ cee lim lu jëm ci chips yi, waaw, mën nañ cee lim supp yi ne ci ay sachet yëf yi faan yooyu, mën nañ cee lim ay yenn ti togg yi, mën nañ cee lim ci yenn ti bonbon yi, mën nañ cee lim ci yenn ti pat yi ni jaay ci ay sachet ci supermarché yeeg yenn di, mën nañ cee lim ay produits yi ni defee régime léeg-léeg ñu def ko ci. Manees na koo lim ci añ yi, ceebu jëni penda bay yi, manees na koo lim ci cere yi léeg-léeg ñu def ko ca, ak yeneen ak yeneen ci ay togg yoo xam te ni ñu ngi ciy dolli kat saf-safal boobu. Ndax kat mel na ni nit ñi sax bu doon nañ koy utiliser ci lu néew nga mën a wax, te kat nit ki da koy amal boppam sax, ndax glutamate googu acide aminé naturellement présent dans l'organisme la, maanaam acide aminé ferñeent wu nga xamante ne la wuy nekk ci yaramu doomu aadama la, ci lu dul benn yoon mu koy jéem a lekk. Waaye kat liñ ci gis mooy ci aliments yi nga koy gis.
Moo ne de buñ xoolee sax daanaka ñoom ñooñu amuñu ak goût. La ñuy def mooy lan? Rehausse, maanaam yokku goût ba nga xam te ne fekkan nañ ko fi. Moo ne am na yeneen yoo xam te ne mënees na ko, mën na ko remplacer. Yooyu xam naa dinañ ci ñëw. Bu ñu xoolee li nga xamante ni mën na ko indil ci ay gàllankoor walay jafeñ-jafeñ ci doomu aadama, bari na. Ñenn ñi nee nan mën naa indi nit ki lu jëm ci paralysie, maanaam paralysé gennet ci ak wet wala gennet ci wàll ci doomu aadama gi daal di dee, nangootu la yëngatu, ba nga xamante nit ki mi ngi koy consommer lu bari. Naka noonu mën naa indi nit ki ay ulcère, mën naa indil nit ki yokku daw wala ay siqi jéego xol bi, maanaam yokk rythme cardiaque ba mën naa indi nit ki lu jëm ci lii di crise cardiaque boo nga xamante ni bu doyo doy waar la. Mën naa indi nit ki fit wuy tëf tëfi, mën naa indi nit ki irritation des intestins, maanaam mbàq ya di am ay xoosu xoosu yoo nga xamante ni day mujje kat indil ko wàllum estomac ya ca aju. Mën naa indi nit ki lii nga xamante ni moo di tension bu yéeg. Mën naa indi nit ki lu jëm ci ay mettit ci biir ki koy lekk. Mën naa indil nit ki ay yax yuy metti ak ay wóom conco, maanaam fi yax yi daje di metti moom itam. Mën naa indil nit ki ndox mi di des ci yaram wi, ndax kat la koy waral mooy lan? Lim nekk xorom. Xorom kat fu mu toll day bëggum ndox, te nit ki bu dee naan lu bari te yaram wi, maanaam nit ki tuurul ndox pour mu deñ, bu baree bari ci yaram wi day dajaloo ci yenn ci ay ruq-ruqaat yi, mooy tax ba yenn di côté yi di ëppum ndox. Maanaam comme ni nga xamante ni jigéen wérul noonu lañ koy teree mu lekk xorom ci guddeeg li ak bëccëg mu koy wàññi, loolooy tax ngir bañ yenn ci cër yi di newi wala di rëy di gonfler. Lii nag loolu mën na ko indi, ndax kat dalay xiir ci ngay continuer di naanum ndox. Mën naa indi nit ki lu jëm ci ay asma, maanaam nit ki jikki-jikki daal di amee asma, xamul fu mu koy jëlee, du ci baayam du ci yaayam, waaye mu jékki-jikki rek muy lëfër lëfër yi, maanaam amee asma di koxoj xoji te du xam fu mu koy jëlee. Mën naa indi nit ki bopp bu ubu, mën naa indi nit ki ba tey ak ndof, maanaam xel mu dem mën na ko indil. Mën naa indi nit ki hyperactivité, surtout ci xale yi, maanaam xale buy cëfër cëfër gu xam cëfër cëfër gu ëpp ëpp, waaw, comme na nga xam te ne noonu lañ ko xamee woon. Yii yëpp nag ak yeneen yoo nga xam te ne des na ci, ndax kat moom mi duut nañ ko baaraam ci produit yi nga xam te ne mën naa indi nit ki lu jëm ci cancer, comme nam doone ci aspartame ak yeneen ak yeneen ci ay produits yoo xam te ni ñi ngi koy jël di dugal ci suñuy biir, muy lu doy doy waar. Waaye ndax sun ministère de la santé ak ñi nga xamante ni ñoo ŋànk wàllum wér-gi-yaram ci suñu réew, ndax ñi ngi ciy gëstu? Moo ne de bu ñu xoolee ñun suñu réew am na lu bëree bëri ci yoo nga xamante ni mook lii ñooyam lu war a def, waaye ndax ñi ngi koy jéem a indi wala ndax ñi ngi koy jéem a dooleel, maanaam vulgariser ko? Ndax kat boo deman fee ca marché ba nga wut fa jinjeer, nga ñëw nga dëbb ko ba mokk, nga def ko ca, mën na koo remplacer, ndax kat jinjeer it la mi def moo di comme lii. Naka noonu tamit nit ki mën naa wut lu jëm ci naanaa, dëbb sa naanaa, moom itam mook glutamate boobu ñooyam lu ñu def. Man ngaa jël tamit lu mel ni daqaar, man ngaa jël géej gi koŋ, maanaam nga boole ko yëf yëfaan yooyu ngir cafka ga nga xamante ni yaa ngi koy wuti mu man cee am. Ndax kat jënd ca benn mu safal lu baree bari, te it am na ci yenn yu nga xamante ni mbana moo ko tax a jóg, nit ñi dañ koy jël as cin, doomu cin, maanaam cin su ndaw, dem def ko ca. Am na ñu nga xamante ni ñay defar ndékki sax dañuy jël ab doom, ñaar, ñett, am na ñoo xamante ni dañuy jël ba juróomi doom yu bouillon yooyu Bëgguma tudd tur, def ko ca jaxase nit ku ñëw ñu diwal la. Moo ne di nga gis koo xam te ne danaan sama kër kenn du ko fa togg, waaye ndeysaan bu lëfër lëfëree dem ci mbedd mi rek jënd fa ab aw mburu, ñu diwal ko ko, diwal ko ci chocolat, diwal ko ci lii di thon, fekk na ndeysaan yanu na ca lu bëree bëri, ndax lañ ca def ci ay bouillon jéggi na dayo. Kon kat mucc ga faaw ci jigéen ñi lay tàmbalee, ngir ñoom ñu jàpp ci ba ku nekk man caa mucc. Naka noonu tamit buñ xoolee yeneen comportement yi, ndax kat léeg-léeg nit dina ko fàttee def sax cib añ, maanaam ñi ci ëpp duñ ca xam dara, ñi ci ëpp daanaka duñ ca xam dara. Kon lan moo waral ñu continuer di ko def ci suñu lekk yi te mu mën ñoo indil ay gàllankoor yu baree bari? Ndax kat am na ci yenn ci yooyu yoo nga xamante ni moom la ñuy tàppe ay xar ak i bëy. Tàpp xam ngeen ko, am na ñu ko ciy defee. Am na ci yenn yoo nga xamante ni sab foos bu demee ba fees, moom nga naan cas xotti ko sutti ko ca, da koy dagg ci saasi. Am na ci yenn yoo nga xamante ni moom la ñuy raxase ay cin, cin bu naqaree raxas jël ko nga raxase ko, da koy setal wicc. Kon kooku bu duggee sax mbàq moom nan la koy def? Xam naa de mooy raw eau de javel ci ab yére wala asib ci ab yére. Am na ñoo nga xamante ni sax buñ dee fubeere moom la ñuy jël ngir kat di mën a setal la nga xamante ni ña nga bëgg mu set. Naka noonu tamit am na ci yoo nga xamante ni sax boo ca fàtte woon ak weñ, boo xëyee mu xomaat. Muy doy doy waar yoo nga xamante ni warees na ci tegu gët, warees na caa def ay jàngat ngir xool ndax lii kon ngir ñu continuer di ko dugal ci sunuy put ndax dina baax. Ndax kat ñun ñoo dul sàmmaat li nga xamante ni am nañ ko, waaye lu ñuy def moo di lan? Di jéggaani. Te loolu kat chaque fois moo ñu indil ay gàllankoor yu baree bari. Gàllankoor yi nag ngir ñu mën koy saafara moo di ñu dellu ci ñam yi nga xamante ni am nañ ko, ñam yi nga xamante ni sunu maam moom la fi bàyyi. Ndax kat léeg-léeg nga commandé cereeg mbuum, nit ñi reetaan, moo ne de loolu aka bari vitamine, aka bari vitamine. Ndax kat mag ñi bu kenn manqué waa feer sax duñ ca sonn di ko jëndali garab. Daanaka la ñuy def mooy lan? Wut ñebbe, xoojal ko, wutal ko ci lu baree bari, ay tibb yu bari, daa di ko koy xoojal. Bu ko xoojee mu naan ndox ma, doom ya ñu baxalal ko ko mu lekk ko. Loolu ku ko defaa waa jamono yooyu tàggoo ak lii nga xamante ni moo di manqué fer, maanaam anémie. Dem na nag jamono jii nit ñépp daanaka ñu ci bari ña ngay lëfër lëfëree ak ñàkkook fer, te kat waral nañ di sàmmaat li nga xamante ni am nañ ko. Ndax kat ñebbe jooju am na ci ñun njariñ lool ci sunu wér-gu-yaram. Noonu la def ba ci nebedaay ak njariñ yi nga xamante ne am na ko yu bëree bëri. Xam naa dees na ci ñëw yenneti jamono ngir leeral ca as lëf. Waaye kat ñu xam ne yooyu yëpp yu ama am njariñ la, waaye ñun ñoo ko sàmmul ba nit di jóge tugal, am na ñuy jóge Amérique di ñëw fii di ko bay, di ko delloo seeni dëkk. Buñ ca delloo ba pare ñoo koy indiwaat di ñu koy jaay ci ay sachet, ñun ñu koy jënd ci lu seer a seer. Te kat yow mii am nga ko ci sab làkk, yow mii am nga ko ci sab tool, yow mii am nga ci sab tóokóor. Moo ne de jéema ko xool looy def naan kat naay jënd. Te kat loolu mooy la nga xamante ni chaque fois moo ñu indil ñun gàllankoor yi nga xamante ni ñi ngi ci dugg ak coono yi nga xamante ni ñi ngi ci nekk. La war nag mooy delloo ca la mag ñi daan def, moo di lan? Bu dee lu jëm ci saf-safal, ñoom daan nañ jël lu mel ni ay géej gu baax, wutaale ca lu mel ni naanaa, dóoraale ci peesi ak yooyu yëpp nga xamante ne cafka ga day ñëwaat. Te ñoom kat xamanu lu jëm ci loolu, ndax ñi ci commencé woon balaa lan aji nombatu indi woon na problème ba aji nombatu ñu dellee ko Ndax kat boo rusee waa sax laal ci Ajinomoto, kër gi day ubale. Waaye kat dem na bu mujj na indi nañ fi yeneen yëf yi fan yoo xamante ni mi ngi ci suñu réew mi, muy yoo nga xamante ni daa concentré lool ci xorom, maanaam xorom sax daa bëri lool, te mag ñi nga xamante ni ñoo amee tension ña nga ciy lekk. Buñ paree la ñuy wax ceeb bi neex na, waaye xamuñu ni xorom sax la ca nekk jéggi na dayo. Buñ demee tëdd, gone romb leen fa joxaale leen sips, ndeysaan xorom sa yokku na. Loolu nag ëllëg mooy indi yeneen ay gàllankoor yu mel ni AVC, yu mel ni tension bu yokku, yu mel ni cancer, yu mel ni yeneen ak yeneen ci ay gàllankoor yoo nga xamante ni nit ki kat moo ko def. Waaye la ko def mooy lan? Topp bakkanam, topp ak gémmiñam, topp cafka. Moo ne de buñ xaman ni loolu bu weesoo sa put amatul njariñ, ñu noppalu bu baax. Ndax kat yooyu yëpp ci sa amygdale yi kese la yam, nga salivé di ko tifli, waaye waxtu wax ne dugg na ci sa mbàq, mbàq moom xoolu ci ay naa bii moo saf, bii moo neex, ceeb bii moo naqari. La mi xool mooy lan? Lu amal njariñ nit ki. Boo nga xamante ne nag nit ki loolu amalu ko njariñ, day mujj jural ko ay lor yu rëy rëy yoo nga xamante ne ëllëg mën na koo indil jafe-jafe yoo xamante ne doom fu mu ko jële. Loolu moo nekkoon chronique bi tey. Ñi ngi leen di sant baax, di leen gërëm, di leen jox di daje beneen yoon ci seen chronique. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jaa ngeen jëf.